Tey bokk na ci li nga xam ne moom la ñooñu ñëpp di yéemu, muy tubaab yi. Dama àggalut rapport bi ndax day gudd. Kon muy Cheikh Anta Diop, muy NASA googu nga déggoon ñi ñëw fa, ñoom ñëpp bokk na ci li leen gën a yéem daal li ñuy wax cadran solaire bi nga xamante ne si ma nga Gédé. Ci fiq bu ñu daan jàng, dañuy wax ne tisbaar boo bëggee xam kañ la, da ngay samp ab bant, ker gi bu defee nangam, ker gi bu defee nangam, su boobaa loolu mooy wane ne julli jot na. Loolu rek lañ ca soxla woon. Su defee nangam, ker gi dolli ko na nangam, takkusaan jot na. Dafa bokk ci révolution bi nga xamante ne si sëñ Mbàkke Buso def na ko ci loolu nag. Maanaam dama la ciy wax loo xamante ne si ci cadre diine bi la jëm ak ci loo xamante ne si ci affaire addina bi la jëm. Xañ na damay njëkkee boobu diine bi. Tey boo demee Guédé, cadran solaire boobu ba tey ma ngi fa. Am na boo xam ne ma ngi ci biir këram ba tey, am na boo xam ne dañ ko génne yóbbu ko ci pénc ba nga xamante ne si mag ña fa nekkoon gannaawam ñoo ko fa defoon. Tey boo ko gisee, dafay doon bant boo xamante ne si léegi dafa taxaw. Bant boobu day am ker. Bant boobu ñi ngi ko tabax ci benn daaira boo xam ne masnuu min al jiir wala al jips, maanaam benn lu mel ne loo xamante ne si dafa def ab cercle nii, ñi ngi ko liggéey ci ciment, daal di samp ci digg bi ab bant. Bant boobu nag day am ab ker boo xamante ne si bu jant bi day dox, ker gi day def noonu. Jàppal ne léegi-léegi ker googu nga gis lu mel ne ab aiguille la. Jàppal ne lim tege mooy cadran bi nga xamante ne si mooy montre yi nga gis tubaab yi di ko takk. Foofu nag léegi bu fekk xañ na loolu teewu fi, waaye mënees na ko expliquer rek. Maanaam tey jii bu fekkonte ne daal nii la def, léegi jant bi day jóge wet gi di ñëw. Léegi nag lii ker gi fu mu toll ëpp heure lay doon ba agsi ci li ñuy wax midi. Midi boobu nag moom la ñuy wax zawal. Zawal boo ko déggee mën nga ko jàppee méridien. Maanaam dafa am benn rëdd boo xamante ne si fu waay nekk ci àddina bi mën naa fexe ba bu fekkente ne xam na astronomie, rëdd boobu fi lay xamee ne saa su gisee ker agsi ci, ca lay xamee ne jant bi ci niñ koy gisee suñu ba mu fenkee ak léegi lim doxagun, maanaam fi mu toll nii lim doxagun moo li ko dese ngir mu sox ñoo yam. Loolu loo ci dégg mooy jant bi mi ngi ci digg àddina bi su boobaa. Loolu nag moom la ñuy wax midi ci ngir mën a julli tisbaar, waaye moom la ñuy wax midi ci li ñuy wax temps local. Xañ na loolu lay mujjee ndax wet gi ci jëm ci àddina, wet gi ci jëm ci àddina bi. Léegi su agsee foofu moom ngay jàppee midi. Léegi nag lu jant bi àndu, ker googu ngay gis day dem ba yàgg mu am fu ñuy wax 1 heure ba 2 heures ba 3 heures ba 4 heures ba 5 heures ba 6 heures sax.
Technicien bi
mu ngoog. Waaw kay, mu ngoog, yaa ngi koy seen noonu. Kon yaa ngi gis rëdd woowu noonu ngay seen fi ne ker gi saa soo xamante ni si àgg na te rek jàppal ne midi jot na. Rëdd wee nag moom moo ci ñor fiq liñ naan lislaam, rëdd wee rek moo ko ci ñor. Waaye tey boo demee njaboot gi sax am na ñoo xam ne dolli nañ ci yeneen rëdd, nga xam ne yow mi nga xam ne doo spécialiste, ker gee fu mu toll. Kon lii ciment bii ngay gis mooy cadran bi, ker gële ngay seen mooy aiguille bi, fi ne day dox di def nii. Dégg nga, ki du spécialiste fi ne mënoon nañu koo rëddal ay rëdd bu benn bu mel nii nga xamante ne si bu ci nekk dañ cay bind numéro bi, bind ci 2 heures, 3 heures, moom bu dikkee bu ko tiimee day xam ban heure jot. Kon loolu mooy cadran solaire bi nga xam ne dégg nga ko ci rapport bi, dégg nga ko ci Cheikh Anta Diop, yaa ngi koy dégg ci ñoom NASA ak yu demee noonu yooyu yëpp. Léegi nag noonu, léegi nag lii dana ma 12 heures de temps, waaye guddi gi xam nga du fi nekk. Li ci Sëñ Mbàkke Buso dolli nag bokk na ci tey bu defee midi moom day dikk ab montre am daal di def midi. Léegi nag ngir bañ a dem fee bis bu Yàlla sàkk ci waxtu wu nekk, gis nga naaj wu tàng woowu noonu, ndax lee dara du ko jege, ab tabax du ko tiim, dara du ko tiim, dañ day xaw a sori, naaj wu tàng la. Ngir mu xam fa montre fa yëfee toll, ab montre lay takk boo xamante ni si wala moom lay def. Booba montre poche moo amoon. Léegi daqiqa, maanaam minute bu nekk, waxtu wu nekk mën naa xam ker ga fa mu toll, dikk ànd ak day ànd ak kii. Bokk na ci montre boobu mu koy réglé it li muy jariñ moom mu cay xool xam ne moom jant ba ànd. Tey jii bu ñu demee ba guddi, te xam nga jullik timis ci la nekk, jullik fajar ci la nekk, te jant du fi nekk ndax guddi la. Loolu lépp ci la koy xamee. Ci lay xamee léegi li ñuy wax ajzaa'u layli, muy xaaji guddi yi, fajar kañ la war a jot, guddi gi ana nan la toll, ñaata waxtu la, bëccëg gi ñaata waxtu la, bis bi Yàlla sàkk li guddi gi di wàññi ko ak yu demee noonu ba mu àgg. Loolu nag moo ci jëm ci lislaam. Loolu nag ci lay liggéeyee tey jii këyit yi nga xamante ne si moom ngay gis léeg-léegi waa Guédé di ko tasaare, ñeneen waxtu sàngam lañu war a dog, waxtu sàngam lañu war a xëdd. Même calendrier yi ngay gis ba tey nga xam ne moom la ñu tasaare ci réew mi, naan waxtu julli yi heure bii la, waxtu takkusaan heure bi la, waxtu fajar yu demee noonu ba mu àgg, yooyu yëpp ci la ko liggéeyee. Da ko boolee nag ak benn téere boo xamante ne si moom la ñuy wax Yawaaxiitu Silaat fi taqribi mawaaxiiti salaat. Téere boobu moom nga dégg naar bi doon koo defal taqrib, maanaam di ci def ay ab tagg noonu, moom laa doon jàng léegi. Muy téere boo xamante ne si noonu ma ko waxee du soppi ko, ndax fanweeri at ak ñett yi nga xamante ne si liggéey na ko ci. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si xaj na mënees na cee xam ne Sëñ Mbàkke Buso liggéey na ko ci diine ji ci anam boobu noonu. Loolu nag mooy diine ji. Waxoon naa léegi ne diine moom am na ñoo xam ne ñor na leen, mooy ñi gëm Yàlla lool tam am njariñ moo ëpp lépp solo. Ki gëmul Yàlla fi ne te nga leen di gis Gédé léeg-léeg bëkk démb, comme ni nga xamante ne si suñu mbokk am na benn tubaab bu fa ñëw ku ñuy wax Élise Paysan, nga xamante ne si moom France la jógee, man nañ koo jàppe ab mustashriqa wala ab orientaliste, maanaam dégg na arab waaye du jullit. Dikk ak ñooñu nga fay gis ñëpp nag ñu fay ñëw, nga xam ne loolu sax defe naa ne bu ñu demee ba ci biir te Xalaat TV def na ci, mi ngi ciy def lu am solo, ndax xaj ne kilifa yi di leen waxtaane baax na, ndax li siyaaxatu diini yi dañuy dem ba nga xamante ne si sax ñi gëmul Yàlla ak ñi gëm Yàlla ñëpp dañu fay dikk. Léegi bokk na ci Nag tey jii loolu buñ ko doon wax ci mbirum àddina, dafa ëpp mbir yi l'islam donc. Defe naa ne tey seen bi ku ko wax wax maanaam bëgg moom sunu bopp, bëgg gën a jubóog sunu bopp, wàññi complexe yi ak ragal nit ku weex ki ak gëm ko ba mu ëpp ci léppam. Tey sëñ Mbacke Bousso, yow tey jii bu ma la laajoon ban heure moo jot, da nga naan 21h46. Sëñ Mbacke Bousso moom bu ma ko laajoon tey ban heure jot, léegi danaan 20h46. Léegi loolu mooy temps local Sénégal. Loolu moom jëmut ci affaire l'islam tey, ndax montre boobu nga gis léegi ñu wane ko, saa soo xamante ni si àgg na ci midi bi, dañuy def montre yi midi. Montre yooyu tey jii gédee kooku boo fa demee, ña nga xam ne mën nga leen a tudde un conservateur, ñoom ñëpp tey jii koo ca laaj dina ko ban heure jot, danaan la 20h46. Yow nga ne montre am daa retard, fekk retard dafa am heure bu muy jëfandikoo te mooy heure Sénégal. Loolu nag li tax ma jàdd ci, damaa teg ne réew mi comme ñi ngi jéem a jubóo ak suñu bopp léegi, bëgg a doon suñu bopp, doon ay nit ñu ñuul ak yu demee noonu, am na loo xam ne foofu Sëñ Mbàkke Bousso moo ko fi génne ba tey. Tey dafa am rëdd boo xamante ne si moom la ñuy wax xattu Greenwich lañ koy wax. Xattu Greenwich benn rëdd boo xam ne mi ngi jaar Angleterre, jóge fa jaar ci Algérie masalan, bu dee bi mu duggee Afrique, jaar Mali, jaar ay Burkina Faso, Togo, jaar Ghana dem. Fi ne rëdd woowu moom la ñuy def, moom la ñuy wax temps universel. Nga xam foo mën a nekk ci àddina bi rek, maanaam loolu la ñuy jàppe temps bi nga xamante ni si moom ñëpp ko bokk xaj na. Fekk réew mu nekk tey minute, tey jant bi ci niñ koy gisee sunuy bët, bu doxee daal di bàyyi koo penku dox 27 kilomètres, xam ne une minute la. Bu doxee yeneen 27, jàppal ne une minute la. Léegi 27 boo ko defoon ba muy 60, mën na laa jox 1620 kilomètres. Loolu loo ciy dégg mooy fu ñu amee 1000 kilomètres wala 1600 kilomètres, 1620 kilomètres, ci ki nga xam ne du spécialiste, ngir mu gën koo yombal, mën ngaa jàpp ne loolu beneen heure war naa mën a tàmbali. Ñu naan ko almintaxatu zamaniya, maanaam heure bu fekkente ne daw na, maanaam wa Greenwich bu ñu jàppee loolu rëdd woowu ne midi jot na zéro. Léegi saa soo doxee 1000 kilomètres, waxuma la ak nag 1620 kilomètres nga xamante ne si digganteem ak Sénégal loolu la, jàppal ne beneen heure ñooñu rawee nañu heure. Ñun réew yu néew doole yi nag, muy africain yi ak surtout Afrique de l'Ouest, addina bépp boo doon xool, ñoom rek ñoo tënku ci heure boobu te du seen heure. Dañ ko jege relativement, ñi daal ne léegi nañ renoncé suñu heure, daal di tënku ci heure boobu noonu te fekk du seen heure. Montre boobu nga doon gis, li ma ci doon wax ci waxtu julli yi, mbirum diine la. Mbirum addina nag, te yaa ngi dégg ñu naan soxna yi nga xam ne dañuy liggéey ci état bi wala yu demee noonu, yor ay bureau wala yu demee noonu, may nañ leen bu 3 heures jotee ñi daal di wàcc ngir mën a dem teel a ndogu ji. Xam nga jafe-jafe yooyu fi ne li ko waral leen dong ko waral, dañoo tënku ci heure boo xam ne du suñu heure. Te nañ jàpp ne heure bii ñu yor jiitoon nañu une heure de temps. Am nañ temps local ni ko ñëpp amee. Ni ngay gis réew yi nga xam ne boo fay voyagé da ngay dégg ñu ne yaa ngi àgg ci temps universel waxtu sangam, temps local waxtu sangam. Sénégal am nañ temps local. Temps boobu nag bokk na ci li nga xamante ne si moom génne na ko. Moom bokk na ci jafe-jafe yu bari yoo xamante ne si am nañ ko tey. Mën ngaa gis nit koo xamante ne si tey day teel a xëy, ñi rasmiyan officiellement ñu ne nit ki fonctionnaire bi mi nga war a tàmbali waxtu sàngam ba waxtu sàngam. Léeg-léeg suñ suba gi teel lool ba loo teel a teel a teel a jug, rawatina ci dëkk yu xat yi, mënoo àgg fa nga jëm, ndax suba gi gàtt na gàtt gàtt goo xamante ne si ëpp na, wala léeg-léeg mu yàgg lool ba jéggi dayoo. Su boobaa bokk na ci li koy waral sukkandiku ci temps boo xamante ni si du suñu temps. Waaye réew yi nga xam ne dañoo développé tey, mënoo dem siin mukk. Xale bi mujj a judd ci école bi bu doon seetaan tey jii, wala Japon, wala réew yi gën a nekk ca penku, Australie, muy seetaan benn télé BBC wala beneen wala Al Jazeera, ñoom ñiy wax ne léegi digg bëccëg gi jot na, ñoo ngi joxe seen xibaar. Xale boobee lu mu gàtt gàtt xel, même bu duggagut école, dina xam ni midi bee ñiy wax kat bokkut ak mideem. Lu koy waral loolu mooy guddi sax mën naa jot fële, ndax sori gum sori xatt bi rëdd yi ma doon wax léegi. Kooku mooy ki féete penku. Ki féete ci état ya mujj ci Amérique ak continent Amérique, ay continent Amérique bépp rek, Canada, États-Unis ba ca Brésil wala yu demee noonu, moom it bu doon seetaan même chaîne boobu ñu ne midi jot na, dañuy joxe ay xibaar ci temps universel, moom bu dee xool lu mu gàtt gàtt xam-xam, même bu duggagut école, dana xam ne leekat du ab mideem. Ndax lan? Suba teel jot na ba am na état yu féete sowu sax su boobaa fajar jotu ko fa, te midi ku ko dégg xam ne mooy digg bëccëg. Kon loolu moom dana leer ci ñun. Waaye fii nit ki mën naa doon intellectuel sax, waa tuba Greenwich daan ne midi jot na, moom mu ne midi jot na, ndax xamul ne am na midi boppam. Li ko waral nag mooy dafa jege, daf koo xaw a jege rek, waaye du heure am, ndax bu midi de jot foofu, 11 heures jot fii. Mu ne léegi kon jàpp naa ni midi jot na. Loolu am na jafe-jafe yu bëree bëri yu ñu andil. Kon Sénégal bu ñu toppoon sëñ Mbàkke Bousso tey ci loolu, mën nañoo dem ba nga xamante ne si ni tubaab yi di def, maanaam ñoom dañuy xool rek. Tey jii France, gis nga xatt Greenwich boobu jege na ko, rawatina réew dëkk yi nga xam ne dafa féete sow lool. Ànd ak loolu ñoom sukkandiku wuñ ci. Tey jii may waxee yow, France rawe na Angleterre benn waxtu ënt ak moom, te doonte jege na lool xatt boobu may wax loolu. Ba noppi France googu bu ko neexee day dem ba yàgg mu rawee Angleterre 2 heures de temps.
Loolu tey jii Sénégal mënoon na ko ba bala ñoo mën a jëfandikoo sunuy waxtu ak sunu temps, maanaam comme loolu ñuy wax ci soxna yi, am na nu ñu ko doon defee fi ne nii du ko jar, mooy sukkandiku ci temps local. Te tubaab yi la tax ñi ko def seen intérêt rek la. Léeg-léeg bokk na ca sax ñuy sakkanal courant, donc xam ne guddi gi bis bu yàggee ba mu yàgg ba mu ëpp rek, li ñuy jëfandikoo ci courant day bari loolu, ndax ñëpp a ngi ci. Léeg-léeg ñu affaire yi sécurité ci yoon wi, xam nañ ne bu fekkente ne wàññiwuñ waxtu yi, ñi liggéey ba noppi di dem guddi la ñuy daw, loolu mën na indi ay accident yu bëree bëri yu demee noonu. Ñun nag comme ñoo ngi toog tey, suñuy bëccëg di mel noonu, léeg-léeg gi gàtt ba mu ëpp wala muy gudd ba mu ëpp, su boobaa bu fekkonte ne temps local la ñuy jëfandikoo, mën nañu def na tubaab yi di def, yokk suñ benn heure bu ñu neexee, bu ñu neexee wàññi suñ benn heure. Loolu nag ay intérêt yu bari lañ ci am, bokk na ci rek loolu xaraar boobu muy décret boobu ñuy wax ne soxna yi may lañ leen ko tey. Kon yooyu yëpp bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne si moom loolu weesu na diine, waaye dafa dem ba ci biir àddina ak yu demee noonu. Loolu naaru gànnaar boobu noonu, loolu bi ma koy wax dese naa koo saraa, loolu la jublu ci sëñ Mbàkke Bousso moo génne midi Sénégal. Midi moo fi njëkk sëñ Mbàkke Bousso. Boo déggee mu di ko wax temps local boobu noonu la ci jublu, comme ni ko réew yëpp amee Sénégal mën na ko amee noonu ba tey. Kon loolu ba tey mënees na ko ci wax.
Yaa ngi àddu léegi ci temps bi nga xamante ni sëñ Mbàkke Bousso génne na ko ci Sénégal, ndax ba fii ñuy àddu ak yéen, léeg-léeg ñu gis yenn ci ay kii yu ngeen di séddale di wax ay waxtu julli, heure bi lay nekk wala heure bi lay fenk. Ndax tey ba tey waa Guédé ñoo ngi sukkandiku ci temps bi nga xamante ne si moom la Serigne Mbacke Bousso doon sukkandiku, wala bi nga xamante ni moom la sénégalais yépp di sukkandiku, ci ñoom la ñuy sukkandiku ba tey?
Waaw kay, loolu it lu am solo la, laaj bu am solo la. Fi mu ne nii tey boo bëggee xam wéruk ay waxtoom ak i waxtu yu julleem, waxtu yu dogam, bala nga koo xam wér gi dëgg dëgg dëgg, tey ville yi, dëkk yu mag yi ci Sénégal yépp, suñ dikkee ñun dañuy gis ne ñoom ñëpp dañuy julli 2h15, maanaam 14h15 fixé ko ca. Moo xam sedd bi la bi bëccëg gi gàttee, moo xam tàngoor wi la bi bëccëg gi, maanaam moo xam sedd bi la bi bëccëg gi guddee, moo xam tàngoor wi la bi nga xamante ne si léegi guddi gi moo gàtt, bëccëg gi daal di yàgg. Loolu nag mënta nekk, ndax comme niñ ko xamee, maanaam léeg-léeg gi bëccëg mën naa yàggi 12 heures dana, léeg-léeg mën naa dem 11 heures dana, day wàññi koo ko yokk rek, comme yooyu ma doon wax léegi. Su boobaa nag loolu dafa war a topp waxtu julli yi. Léeg-léeg mooy gis tey Touba montre boobu nga gis léegi, saa soo xamante ne si jant bi dem na ba tolloo xatt boobu noonu nga xamante ne si moom lañ naan midi jot na rek, su boobaa jàpp ne li ñuy wax zawal wala midi temps ci temps local bi jot na léegi. Loolu nag su boobaa midi jot na, midi boobu nag maanaam bu àggee 30 rek noddukat bi day war a mën a nodd. Loolu nag day soppiku, day soppiku. Ñu bari nag boo leen koy wax loolu du mën a dugg ci seen bopp. Ba bu fekkente ne ki ngay waxal du spécialiste, da nga naan ko li ci gën a yomb rek mooy kii fixé waxtu julli 2h15 wala 14h15, daal di fixé waxtu takkusaan 17h. Léeg-léeg xamal ne loolu normal rek, mënu koo def fajar, mënu koo def takkusaan, ndax fajar dafa nekk ci benn frontière diggante bëccëg ak guddi, fekk jant bi lëndëm moo fi nekkoon bay bëgg a dem ci jant bi. Su dee timis moom it noonu la, maanaam leer a fi nekkoon bay bëgg a dugg ci lëndëm. Fi ne képp ku fixé sa waxtu timis ak sa waxtu gee bañ koo soppi, su boobaa bis boo ko fixé dana am bis boo xam ne booy julli dana fekk jant bi soogut, wala dana am bis boo xamante ni si booy julli fekk nga jant bi soo bu yàgg, wala nga ne bu doon fajara dana am bis boo xamante ni si da nga julli te fekk jant bi sax fenk na. Kon loolu mënee su ko foofu, fee nag lañ koy ëpp lañ koy defee. Loolu nag wax ci bari na ci. Am na ñu naan tubaab yi ñoo doon def sieste di noppalu, daan ne nañ ak xalaa ay xaal, waaye loolu doonul loo xamante ni si lu wér la. Kon waxtu yi nga xam ne day jógee Gédé, loolu tax ngay gis tey jii jàkka yi topp yoonu murid yëpp ak nit ñi nga xam ne sax am nañ culture lool général, même mën nañoo doon ay murid, mën nañoo bañ a bokk fii, waaye teew dañ koy jëfandikoo, ndax xam nañ ne loolu mooy waxtu yi nga xamante ne si, ndax léeg-léeg yi ni muy ëppantee day jéggi dayoo. Da ngay gis tisbaar jot bu yàgg a yàgg, léeg-léeg bu sedd bi jotee dëgg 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 ba nekk ci digg bi, ay décembre yooyu, janvier, maanaam daanaka zawal buy jot day teel lool. Léeg-léeg da ngay toog ba nga xamante ne si 2 heures jot na 15, ñi ci des ñi xamul waxtu loolu doog a tàmbalee bëgg a julli. Su boobaa am na nu benn li ñuy wax muxtaar sax nga xaw koo génn. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, loo xamante ne si defe naa ne lu leer la it.
Ñu gis ni sëñ Mbacke Bousso indi na ay xam-xam yu am solo ci wàllum astronomie. Ginnaaw bi mu fi jógee, ñett ba ñeenti génération di sukkandiku ci li nga xamante ni mooy njàngaleem, di jóge ci ay gox yu fasanti ko. Naka la sëñ Mbacke Bousso fexe ba xam-xam boobu daal di tàbbi ci ñoom?
Ok, loolu mën naa koo wax ci ñaari anam. Am na ci anam goo xam ne xaj na li suñu borom wax, maanaam nit ku nekk ci diine dañoo gëm ne li muy def yéeneem moom la ko Yàlla defee. Dafa am borom xam-xam bu mag ku ñuy wax Imam Malik, dafa jóg di taalif benn téere bu ñuy wax Muwatta, ñu baree baree bari di ko toppandoo dem di taalif yi téere. Ñu ne ko gaa yëpp ngi taalif téere comme yow de, mu ne bu ci gën a sell yéene rek moo fiy des. Ñi dikk ba jamono ji benn Muwatta dégg ko bu dul bosam. Loolu ci diine dañuy jàpp ne nit ki intention bi mu am bi muy liggéeyal Yàlla bokk na ci li ko sun borom di fay, defal ko xabul, nit ñi nangu ko benn ak loola des fi. Moo tax ñu ne lépp loo xam ne dafa Ngir Yàllaa tax day sax, lu Yàlla taxut du sax. Kon bu dee ci mbirum niñ koy waxee mbirum baatin, loolu mën nga ko tudde noonu. Li nga xam ne nag moom ñëpp dañ ciy teg bët, nga xam ne àggul foofu bay àgg ci ay yéene ak yu demee noonu, mooy ci histoire de l'islam daan nañ gis ay école yoo xam ne wala ay courant de pensée yoo xamante ne si ni nga dégg ñu naan Imam Malik, nga xam ne moom la waa Afrique de l'Ouest réew yu bari bari topp fii Chimal Afrique, muy Maghreb ba Nigéria jëm kaw, yooyu yëpp ba ca réew yi ci penku am ñu ko topp. Am na yeneen école yoo xamante ne si fi ne dañoo disparaître dem ba nëbbutu. Bokk na ca école bi nga xam ne ku ñuy wax Layth moo ko taxawaloon. Maanaam borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy taxawal dara ba yàgg mu daal di nëbbu dem jeex tàkk, kenn du ko xamante, ñu xam ne amoon na rek. Sëñ Mbàkke Buso nag tey bokk li ko waral nag dañuy wax ne en général ñooñu bokk na ci li leen dal, dañ dut am ay dono, maanaam dañ dut am ay dono. Moo tax dañ naan am na ñu jàpp ne Layth moo ëpp Imam Malik xam-xam, waaye Imam Malik da ko ëpp ay dono. Am na ñuy wax loolu, donte ñun ñi nga xam ne ay Maliki lañ mën nañoo bañ a jàpp loolu. Xalaa ay xaal, Sëñ Mbàkke Buso bokk na ci li nga xamante ne si doon na ko jéem bu baax a baax, mooy xam-xam bi bañ a yem ci moom, maanaam mu fexe ba mu koy joxaat ñeneen nga xam ne duñ ay famille dong ci wàllu biologie, waaye de ñi ko wër murit yu mag yi ak ñi mës a jàng ci ñoom, même buñ dut ay murit, ay doomam yooyu it biñ yenoo loolu fexe nañ ba di ko jox ay sëtam, ay sëtam di ko jàllale muy agsi ci seeni sëtaat. Loolu nag moo foofu sax danga ma may ma wax fi lu am solo, mooy xam-xam bi bokk na ci xam-xam yi gën a taal ci àddina. Ndax tey jii ñun ñi am na réew yu arab yoo xam ne jaar nañ fa. Tey boo fa demoon ne leen léegi ana ñu ko fi jàng, dañ naan la léegi ñi koy jàng dañ koo teqale. Maanaam majalis boobu nga doon ma la doon leeral foofu lay gën a leer. Tey boo demoon fu mel ne yenn réew yu arab yi nga bëgg faa jàng astronomie, dañ naan la mënta nekk bu fekkee amoo bac S. Boo amee bac L te moom la ëpp lu ñuy jàng fii di ko am ci arab, doo ko mën a jàng. Xam-xam bi nag li ma la doon wax ne la bu dee ci Touba ak Sëñ Mbàkke Buso ni mu daan jàngalee agguñ ci classement yooyu. Ñoom dañoo jàpp ne xam-xam mbirum Yàlla la, ku dikk rek jox ko ko. Waaye addina nag comme day am na muy doxee, dem ba yàgg ñi am diplôme bi ku am fii moom la ñu war a orienté fee yu demee noonu. Bokk na ci nag li tax tey ginnaaw ñun moom sax dem na ba mu agsi ci ñun, ni bokk na ci ni ñuy def ba du réer, mooy tey ñu xam ne lu jafe-jafe la, nit dana jug dem fenn sax ne dama ko bëgg a jàng, ñu ne ko déedéet, ndax yow diplôme bi nga yor bac L la wala bac na bac nangam nangam la. Te tey boo dikkee gi dañuy jàngal la ko, ndax ñoo ngi ci majalis bi, loolu ci côté majalis bi la, moom du am diplôme, du am dara, dégg nga. Kon loolu li nga fi wax ne Sëñ Mbàkke Buso nu mu def ba mu dikk ci ñun mooy di ko jàngale, di ko joxe, ñooñu di ko joxewaat. Tey nag génération bi nga xam ne ñoo fi nekk nii bokk na ci li war a doon seen li leen gën a ñor, xam-xam bi ñu téye ko, bokk na ci ni ñu koy téye gën ko jox yitte, macha Allah, ñoo ngi ci sax. Waaye loolu li tax ma di ko fàttali mooy tey ji Yàlla tere bu demoon ba raaf fa faneen fu ñu bëgg bëgg ko faa jàng du mën a nekkati, ndax modèle addina léegi moderne nañ ko ba loolu nekkul ne da ngay jóg rek ne man nangam laa bëgg a jàng, ñun la bisimilah kay jàng ko, déedéet, dañu xool ay CV, foo jógee, foo génne, nangam nangam. Kon laaj boobu loolu laa la ci doon wax ci gàttal gi rek, muy Sëñ Mbàkke Buso fexe na ba transformé xam-xam bi ci ñi ko waroon ñëpp. Bu njëkk am na ku ne ma sax bu njëkk mën ngaa gis koo xam ne mënta jàng, mënta bind te nekk gi te day xam lii, ndax dëkk gum yàgg dëkk ak borom xam-xam yi, waxuma la nag ñi amoon xam-xam dëkk foofu. Kon noonu la ko def, di ko jox ñi ko wër, ñooñu joxe ko, di ko joxe ba mu agsiwaat ci ñun, macha Allah. Kon loolu mooy tontu boobu noonu.
Jërëjëf Cheikh bi, gis nañ li nga xam te ni tàmbalee nañ ko di jëmtuwaay bu am solo boobu nga xam te ni mu ngi foofu noonu ca Guédé Bousso. Mu mel ni tamit jamono dafay dox. Gis nañ lu yees léegi, lu ci jëmee ni ay télescope, lu ci jëmee ni ay satellite, ba ci sax yi nga xam te ni moom moo gën a bees jamono jile day intelligence artificielle, yooyu yëpp ñu koy jëfandikoo ci wàllum astronomie. Tey ji lan mooy taxawaayu jëmtuwaayu yooyu nga xam te ni mënees na ko boole ci cosaan ak li nga xam te moom moo nekk modernité tey ji ci wàllum astronomie?
Jërëjëf sëñ Ismaïla, laaj bu am solo nga laaj. Xam nga tey sëñ Mbàkke Buso ak njaboot gi yaatu gi, macha Allah, mën na maa wax ne astronomie boo demoon Guédé tey ay école la, doonatul benn école. Da nga naan école waa kër sëñ diw, école waa kër sëñ diw, école waa kër sëñ diw, te ñëpp jóge ci sëñ Mbàkke Buso, maanaam ay doomam. Tey wax naa la léegi boo demoon mën ngaa wax école waa kër sëñ Modou Bousso, école waa kër sëñ Baaxer Bousso, ñun ñëpp ndax dañ doon yëngu ci astronomie. Mën ngaa wax école waa kër sëñ Modou Khari Bousso. Su boobaa nag ñoom ñëpp buñ dajee mën ngaa wax tey jii ñoo xamante ne si mën nga leen a classé ne bokkatuñ. Am na ñoo xam ne ay conservateur lañ, dañoo jàpp ne lépp na ko sëñ Mbàkke Buso defee woon rek nañ ko banoonu. Da ngay dégg sax ñu la fay nettali xorom naan dafa am bis tubaab yi dikk fa ne ko léegi dañ lay wutal benn marsat falaki yi, mooy benn télescope boo xamante ne si dañ ciy xool jant bi yooyu nga tudd noonu ak biddi yi fu mu toll. Da ngay gis ñu naan tubaab yi dañoo dikk bind ko leetal ne ko danañ la ko wutal bu ñu demee France. Booba jumaay Tuubaa la natt ba noppi, ab tubaab bi nga xamante ne si bokkoon na ci ingénieur yi yor la architecte yi ñëw daal ne kan moo juble xibla jumaa ji, ñu ne ko sëñ Mbàkke Buso, mu ne yi gën a jublu xibla ci Sénégal ci la bokk. Xam nga tubaab yi yàgg nañ di yor ay buusal ak yu demee noonu ngir bu ñu dox ci ndox mi ak di tukki di mën a xam fan mooy est, fan mooy nangam. Bi mu dikkee mu ne kan moo jublu xibla jumaa ji, ñu ne ko sëñ Mbàkke Buso, mu ngi fexe ba gis ko.
Bi mu ko gisee, doomi sëñ Mbàkke Buso moo ma ko nett, ku ñuy wax sëñ Muxtaar moo fi mujj. Nee na keroog sëñ Mbàkke Buso dana ko, nee na bi ko tubaab bi waxee ne ko léegi jumaa ji yaa ko jublu xibla, mu ne ko waaw, mu ne ko jumaa yi gën a jublu xibla ci àddina ci la bokk, ndax man wër naa ci réew yi jullit ñu baree baree bari. Nee na ci waxtaan sëñ Mbàkke Buso ne ko ndax xam nga Jumaay Tuubaa ci lan la tege? Tubaab ba ne ko de question boobu de yaa ma ko njëkk a laaj. Mu ne ma nag foofu rek lay ca yem ak moom. Xalaa ay xaal, léegi nag mën na maa wax ne kon ay école la. Ni mu amee ay conservateur nag, man noonu lañu amee ay ñoo xam ne mën nga leen di tuddee ay réformiste. Kon ñoom seen biir dañuy werante léeg-léeg. Daa am ñu jàpp ne sëñ Mbàkke Buso boobu nag ñu ne dafa wax ne bi ko tubaab bi waxee su ma demee France dana la indil benn marsat falaki, muy télescope bu mag boo xam ne da nga ci mën di xool ay biddiw ak ay nangam ak nangam. Nee nañ ba mu demee ñooñu ci seen version dañuy wax ni sëñ Mbàkke Buso daa woon njaboot gi yëpp ne leen dafa am lu ma doon liggéey jaar ci yoon woo xamante ni si mënees na ko tudde tarixun taqlid yi. Loolu mooy yoon woo xam ne wu traditionnel la te yàgg. Damaa bëggoon ngeen yem ci woowu, bu tubaab yi dikkee lu ñu fa indi ak lu mu waloore waloore gas leen ko ba mu su xóot ngeen suul ko. Loolu am na ñoo xamante ne si boo fa demee ay conservateur la ñuy metti, dañuy werante ak ñoom suñ bi ndax ab école la ci biir Guédé. Am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne tey jii boo diggee fii ci IFAN gii, tubaab bi dañoo bind benn rapport daal ne dafa am benn bawol bawol, noonu lañ ko waxee, ne nitu àll rii fii lañ jëfandikoo, ñi di ko wax Mbàkke Buso. Moom day dafa dem ba yàgg muy sàkku lu ñuy wax miratun falakiya, mooy miroir boo xamante ne si miroir astronomie la, maanaam nu muy xamee ay biddiw ak yu demee noonu, moom lay jéem a leen yëndi bëgg ko. Daane waa bawol bawol nan lay bëggee loolu ci jamono ji ñu toll, dëkk ci ay kër yu ñaaw yooyu nangam nangam. Léegi nag su ko defee ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee tey jii al islahiyun yi ci école Guédé, mu ñi nga xam ne ay réformiste lañ, ñoom man nag ca laa boole saa bopp. Liñ gëm mooy question boobu nga wax, ana nan la ñuy jéem a boole la nga xamante ne si mooy dawaabitu Cheikh Mbacke Bousso, mooy ya nga xam ne mënee su caa ñàkk a sukkandiku ndax moo wér te ca la jàpp ba am lim am, mënee su caa bañ a dolli loo xamante ne si jamono moo ñu ko andil. Loolu nag tey suñu werante ci suñu biir, dama leen di faral di wax leen lu bari. Tey jii gis nga li ñuy wax alkahruba, dafa am lu ñuy wax talawuth alkahruba yi. Gis nga boo demoon ci àll, digg àll ca ñokkalo ko ba wala fenn, nga xool asamaan si tey, li ngay gis ci ay biddiw kenn du xam nu mu toll. Te tey boo dikkee Dakar wala Touba mënatoo ko gis. Lu ko waral mooy courant bii ngay gis. Gis nga poto lampe yi, leeraay bii dafay yóbbu biddiw yu baree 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 bari. Loolu nag bu amee, sëñ Mbàkke Buso ba mu fi nekk su xoolee da koy gis biddiw yooyu, waaye ñun booba courant amut, te ñun ñoo ngi ci jamono courant am na, te biddiw yooyu am na yuñ ci soxla ba tey. Su booba mënuñ di bañ a jëfandikoo yooyu ngay wax. Moo tax man damaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne kon mën nañoo jàpp la sëñ Mbàkke Buso jàppoon, bu fekkente ne jamono andi na lu gën a gaaw ñi jàpp ko ba tey. Tey fii may waxee yow, sëñ Mbàkke Buso bu fekkonte ne waa Dakar ñoo dikk ne ko dañoo am jàkka ju ñuy wax Masalikul Jinaan, dañoo bëgg mu jublu xibla Makk Kaaba ga, maanaam nga xam ne nii ma jubloog télé bi noonu lay jubloog Màkk, xam nga nu muy def? Du mën a gagné temps lool. Day jógee Touba daal di dikk Dakar ne dafiy fanaan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kat biddiw yi nga xamante ne si moom laa war a natte jumaay Masalikul Jinaan, léeg-léeg mun na 2 heures du matin lay dikk, léeg-léeg mu ne la 3 heures du matin, faaw day fanaan fii. Biñ demee ba nga xamante ne si jamono dikk na ba yëf yi gën a moderne, tey jii mën nga am na buusal yoo xamante ne si boo ko amoon tey nga comparé ko ak biddiw yooyu noonu bi muy feq, da ngay gis ne ñoo ànd. Man soo ma waxee kaay nettal ma jàkk, du ma ñëw guddi, ndax loolu day metti ci man. Ba nga ma ko waxee, su ma amee jot rek boobu lay gaaw jug ci bëccëg gi dikk def ko, daal delluwaat Touba, te guddi jot na, guddi fekkaat ma Touba. Te bu doon sëñ Mbàkke Buso ndax fekk fi woon jumtukaay boobu noonu. Kon li nga wax ni ana nan lañ koy dëppalee wala nan la ñuy li nga wax zakaul istinaa yi muy lu am solo, nan artificiel.
Intelligence artificielle.
Moom la ñuy wax mu ngoog, mooy zakaul istinaa yi. Yooyu yëpp ñun dañ koy jëfandikoo ndax daf lay gën a gaawal. Man sax Yàlla mi ma tiim xam na ni bokk na ci li ma yéem ci liggéeyu sëñ Mbàkke Buso, bokk na ci li ma ko xamal dëgg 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 ak maanaam niveau bi mu am ci wàllu xam-xam, man bokk na ci li ma ko xamal jumtukaay yu bees yi. Ndax tey lépp loo xamante ne si waxoon na ko, amu ca dara loo xam nouvelle technologie dindi na ko ci. Sëñ Mbàkke Buso mën na laa wax loo xam ne amul téere booy demaat di ko fa gis. Moo njëkk a wax ni sunu borom bokk na ci yéemeem ak kiimaanam. Ñi ne tey bu ñuy julli ana fan la ñuy jublu? Ñi ne Jérusalem mooy almasjidul aqsa ci Palestine. Ñi jékki-jékki sunu borom ne yëkkatee xibla bi ne yóbbu naa ko Màkka. Coow li bari lool. Booy jàng suratu Baqara li tàmbalee sayaqulu sufahaa mina naasi maa wallahum ba sumun ba mat, ay yu bari bari Yàlla lam cay wax lépp muy naafiq yéeg yooyu naan waa Muhammad li mu def sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad mi ngi nii, ñi daan jublu fee ba yàgg mu jékki-jékki ne nañ bàyyi foofu jublu fee. Yooyu la naafiq yi doon wax ndax da leen a jaaxal, dañ ko teg lu affaire contradiction. Ñi dem ba jëmi jamono Sëñ Mbàkke Buso jékki-jékki daal ne dafa am rëdd wu ñuy wax madaaru sarataan, mooy cancer. Am na boo xam ne moom la ñuy wax madaarul jadi yi, mooy ab capricorne wala yu demee noonu. Mu ne diggante ñaari rëdd yooyu Bépp réew bu fi nekk, jant bi dana ko tiim ñaari yoon ci at mi. Ci loolu jant bi dana tiim kaaba gi ci at mi ñaari yoon. Bu ko tiimee foofu, masalay xibla yu baree baree bari dafay juddoo. Bokk na ci li nga xam ne moo ko seetlu te nee na mosu koo lii ci ab téere, nee na sunu borom bu bàyyi woon xibla bi ci almasjidul aqsa, foofa jant bi di ko tiim, ndax dafa jéggi rëdd woowu noonu. Maanaam yoo xamante ni si li ñuy wax al ijaasul ilmi, boo ko ci toppoon, al ijaasul ilmi mooy yi nga xam ni maanaam boo àndalee diine, jëfandikoo ci xel sunu borom ak lislaam ci boppam, da ngay gis kiimaan yooyu gis ci biir xam-xam boobu noonu. Loolu mënoo koo xam te jëfandikoo woo jumtukaay yu bees yi ngay wax. Loolu bokk na ci bu ñuy werante ci biir école yi nga xamante ne si ay courant de pensée la ci biir école Sëñ Mbàkke Buso, yooyu yëpp dañ ciy faral di werante léeg-léeg gi. Kon bokk na ci li nga xam ne rek day wane njariñal ana nan la ñuy jëfandikoo jumtukaay yooyu nga xamante ne si moom nga tudd te mënatut a ñàkk, mënatut a ñàkk.
Tey Serigne Cheikhouna, buñ doon xool borom xam-xam yi nga xamante ni dañoo nekk ay jullit wala ñu nekk ci Afrique, lan la ñu indi ci li nga xamante ni moom mooy xam-xamu astronomie?
Loolu it bokk na ci li nga xam ne xaj na moom laa waroon a njëkk dëgg. Fi ne Sëñ Mbàkke Buso mëneesut wax ne xam nga ne xam-xam lu fi yàgg la moom, ba mu demee léegi ba wala ba mu fi nekkee léegi ay téeméeri at la, ba mu doon dund ak ba muy nekk ci digg xam-xamam ak yooyu. Te xam-xam buñ ko waxee noonu nga ko waxee, lu fi yàgg la, am na fi ay junni junni at. Waaye moom bi mu dikkee, bokk na ci li nga xam ne ab révolution la, moom moo ko def, muy ay ijtihaadaat, moo ko bindal boppam it. Nee na bi mu dikkee fekk na astronomie Sénégal, waaye moom bi mu dikkee léegi dafa wax ni li ko gën a yéem mooy ñiy yëngu ci astronomie ci Sénégal, niñ ci yëngoo mooy dañuy sukkandiku ci ay téere yoo xamante ne si nee na taalife wuñ ko Sénégal. Bokk na ci dëkk ya nga xam ne moom lay wax ne fa lañ ko taalife, lu mel ne Tripoli, mu naan ko Trablusul Gharb, mooy Tripoli bi nekk sowu, ngir ràññeele ko ak ba nekk Liban, maanaam Libi ci jamono ji tey, wala Maghreb yeneen. Bokk na ci bu mu waxaat fu mel ne Marrakech wala Suusa yu demee noonu. Nee na dëkk yooyu, téere yi nga xam ne moom la fa borom xam-xam yi taalifoon ci wàllu astronomie, nee na téere yooyu lañ jël indi Sénégal di fi jànge. Mu ne su boobaa nag loolu bokk na ci suñu jafe-jafe waxtu julli, bokk na ci suñuy jàkka ñàkk gum ñàkk jublu Màkka xibla. Li ko waral nee na mooy téere yooyu nam lay tegtale naan la yow Màkka nii la la féete, Màkka nii la la féete. Nee na dañ koy appliquer Sénégal te valable fi. Bokk na ci kon fekk na ko fi. Lim ci def nag nga xamante ni si gisewu ko ci kenn mooy ana nan lay fexee ba appliquer astronomie boobu te mu dëppoo ak yelloo ak sunu am réew. Moom bokk na ci li nga xamante ni si loolu mooy ay ijtihaadaatam dëgg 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 dëgg. Kon fi la ko fekk, li nga laaj moom fi la ko fekk. Borom xam-xam Afrique yi def nañ ci ay jéego yu ama am solo, wax dëgg Yàlla. Waaye moom ci Sénégal bokk na ci li mu fendi. Moo tax léeg-léeg mën na laa jàngal loo xamante ni si sax lu yéeme lay doon. Tey jii mën naa jékki-jékki Sëñ Mbàkke Buso ne la li sillika sallil asra min yab fu bay ridin ila tayihi in kunta fi ma yali Touba, nan la boo àggee 12 février ba kere ngay àgg 19 février, fu takkusaan jote sa takk ndeer foo ko fekk day jublu kaaba gi mag, mën ngi caa sukkandiku ngir xam ne foofu la kaaba gi jublu. Loolu da ngay gis ne moo koy njëkk wax ci histoire. Ana lan moo lay xamal ne rek moo ko njëkk wax ci histoire? Da nga dégg ma in kunta fii ma yali Touba. Tey boo demoon Caire wala nga dem Alexandre wala tey jii nga dem yeneen dëkk yi nga xamante civilisation Bagdad, civilisation islam dafa yàgg, ku dund siècle bi Sëñ Mbàkke Buso dund, su waxee lu mel noonu ci astronomie, da ngay xam ne da koo dégg ci beneen borom xam-xam foofa, ndax foofa mën na ëpp dëkk ba bañ ko sancee ak léegi mën na mat junni at wala mëpp. Borom xam-xamu astronomie dafa njëkk a dikk dund ba yàgg, keneen faatu, ñiy jëlante rôle bi, relais bi ñi koy jëlante, ku nekk jël jox sa morom. Sëñ Mbàkke Buso boo ko déggee mu naan boo nekkee biir Touba ci bis sàngam sa takkandeer ni mu jublu, xamal ne noonu ay penku. Ana loo cay dégg? Mooy borom xam-xam bi nga xam ne moo créé loolu ci biir astronomie. Noo koy xamee? Mooy mboolem ñi yëngu ci astronomie ci Touba moo ci mag, moom ak Touba moom ci boppam. Bu dee ñee nag foo leen fekk Caire da leen di mag, Alexandre da leen di mag, bu fekkee ci même siècle boobu nga doon dund, Bagdad da leen di mag. Kon loolu mooy ijtihaad, maanaam moom fekk na fi astronomie laa la bëgg a wax, waaye bokk na ci lim ci dolli li la koy xamal lu mu jëfandikoo ci xam-xam ñi mën ko tudde géolocalisation wala yu demee noonu. Fu ko way jëlee rek ñu xam ne moom ay waxam la, ndax baatu Touba bi mu ci tudd te moom ak Touba ci ñiy yëngu ci astronomie. Defe naa ne kon loolu fi la ko fekk, waaye bi mu dikkee fexe na ba yokk ko bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh naa mu am ay njàng yoo def ci wàllum astronomie, am ay gëstu yoo ci def, waaye tamit mu dolli ko ci li nga xamante ni moo ngi fi fekk te sëñ Mbàkke Buso bàyyi ko fi.
Waaw.
Ndax mën nañoo xam ci sa jëmm yow lan nga jot a def pour wasaare li nga xamante ne mooy xam-xamu astronomie?
Waaw kay, man sama bopp it fii may wax ak yow, man maa ngi ciy bind lu baree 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 bari, ndax ni ma ko waxee léegi, sëñ Mbàkke Buso li mu liggéey moom dañoo teg ci yoon wi wala dañoo jox caabi yi daal di dem. Jamono nag dikk na, li sëñ bi doon laaj léegi, xeeti jumtukaay yu bëree bari am na. Bokk na ci man li may def sax léeg-léeg li sëñ Mbàkke Buso waxoon ma koy comparé ak li jamono andi, di gis ni mu tolloo, maanaam loo xam ne mu xaarana lañ koy wooyee. Li mu fi defoon tam yàgg, li bees li ko andi Ak ni mu wére. Loolu am na yu baree bari yoo xamante ne si maanaam def naa ko ci. Moo tax sax ci astronomie da ngay dégg ñi koy waxtaanee lu bari. Sëñ Mbàkke, loolu li ko waral rek mooy famille bi, macha Allah, ni nga ko waxee, quatrième génération booba tey ñi ngi yëngu ci astronomie. Njaboot gu baree bari am na yu ñu ci def yoo xamante ne si moom sëñ Mbàkke Buso defu ko, waaye teewul nag ci loolee rek lañ koy sof ak yu demee noonu di ko faral di tudd. Waaye incha Allah ñoo ngi ñaan Yàlla mu may ñu fan wi mu ko mayoon. Su boobaa yaakaar naa danañ mën a gis loo xamante ne si sunuy sët ni mu def moom ba xam-xam àgg ci ñun, nu ñu def ñu nit ba xam-xam boobu gën a mën a àgg ci ñeneen yeneen génération yi nga xamante ni si dañuy dikk. Bokk na ci li nga xamante ne si dama koy faral di liggéey, comme lu mel ne tey ji natt jàkk yooyu, bokk na ci loo xamante ne si ab commission la ci biir Guédé, mooy lu mel ne kayiti dog yi ngay gis. Sëñ Mbàkke Buso mi ngi ko liggéey ci temps local. Temps local tey ji ñi ko xam bëriwul. Am na ñu sant ndaw ñoo xam boo leen waxoon sëñ Mbàkke Buso nee na waxtu sàngam la ñu dog, dañuy tiit, ndax waxtu bi mën naa guddi ba mbëpp, fekk jubluwu ci temps universel bii, temps local la ci jublu. Suñuy waajur muy troisième génération bi, bokk na ci liñ ci dolli moom ana nan la ñuy transformé minutes yooyu sëñ Mbàkke Buso di wax temps local ba indi ko ci minutes yi nga xam ne mooy temps Greenwich bi, ndax moom lañ xam. Kon ak njabootam, génération bu dikk rek dolli na ci lu baree baree bari loo xamante ne si macha Allah lu bari lu yéeme yéeme la. Waaw kay, loolu kon bokk na ci li nga xamante ne si mën na ma ko wax.
Waaye xam naa man damay desaat rek ci li nga xam te moo nekk modernité bi ak traditionnel bi, parce que ñi mel ni man xëy na bu ñu demee ci benn dëkk, bu ñu bëggee xam waxtu julli, ci demee ni tisbaar ak yeneen waxtu yi, dañuy daal di dugg Google rek, tapé heure de prière dëkk sàngam, dëkk bi nga nekk, heure yi mu lay jox noonu nga référé wu ci pour mën a julli. Ndax loolu wér na?
Day aju ci application bi nga jël ci boppam. Am na yoo xamante ne si wér na. Ma ne bu fekkee ay publicité yooyu mën na maa tudd benn masalan.
Comme jàngale rek.
Ok, am na bu ñu naan Muslim Pro. Wér na. Xaj na nag fan yi ci ginnaaw dégg nga ñi ciy wax affaire yi sécurité, ñi jàpp ne comme dañ ko doon téléchargé, ñi jàpp ne ñi ko téléchargé ndax matul milliard sax. Mujj gi benn réew occidental bu mag fexe ba lëkkaloog ñoom di am li ñu naan ay bayaanaat, muy données yi ñi ko ab ñi koy jël, ndax comme ay musulman doo nga koy jël, te am na si ñoo xam ne dañ leen di tuddee ay mutashaddidun, muy ay intégriste, te réew yooyu seen sécurité ak yu demee noonu ñuy fexe bay am bu dul sikk boobu daal jege nañoo wér lool. Ñoom nag fenn rek la ñuy wuteeg sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, mooy fajar gi duñu wute ak moom, timis gi duñu wute ak moom, gee gi duñu wute ak moom. Tisbaar ak takkusaan nag mën nañoo wuteeg moom ci ay minutes, 30 minutes. Wuute gi sax du wuuteeg bi wuute satxi la rek, xilaafun satxi, maanaam wuute gi ci kaw gi la, waaye ci biir gi li koy waral mooy sëñ Mbàkke Buso moom maliki la, école maliki la bokk. Ñoom dañuy jàpp ne zawal bu jotee, ker googu ma la doon wax naan la bu tegee foofu noonu, boo dee jàng téere bi ñuy wax Mawaahibul Jalil, nga xam ne ki ko taalib mooy Xataab al-Xataab, di boroom xam-xam bu mag, daf lay wax ne la ker googu maanaam bu àggee foofu loolu zawal jot na ci ahlul miqaat, mooy ay météo gi demee noonu. Waaye ahlul charia nag dañuy bàyyi ba ker gi dolli ko. Léegi nag Muslim Pro xaj na école yeneen école la bokk ci courant de pensée yi aju ci l'islam ca penku, ñoom dañoo jàpp ne bu agsee ci rëdd woowu rek jot na. Sëñ Mbàkke Buso nag comme maliki la, day bàyyi ba ker gi dolli ko, diggante boobu rek mooy doon 30 minutes, loolu rek lañ wutee. Waaye même boo demee Guédé, ki taxaw ca montre bi bu agsee foofu rek moom def na midi 30, midi zéro foofu, application boobu moom foofu lay noddee. Sëñ Mbàkke Buso nag day xaar tuuti, loolu rek moo leen wutale. Waaye bu dee boobu moom wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool, su dul sikk soosu ma ci wax xaj na ak yu demee noonu. Te loolu def naa ñun ñi nga xam ne moom Sénégal la ak l'islam bi fi am ci am tolérance ak yu demee noonu, ragaluñ ku ñuy yëddu ba xam ndax dañoo bëgg a dal ci seen kaw ak yu demee noonu, ndax ay li ñu woowee terroriste lañ wala déet, loolu kon du am problème.
Ndax tey Cheikhouna Bousso mi ngi liggéey ak ay kuréel yoo xamante ni kuréel yi xam-xam yu mag la wala ay gëstukat jëm ci wàllum astronomie?
Waaw, tey jii boo seetee maa ngi lay junj léegi ne la NASA googu noonu nga xam ne dañoo ñëwoon seen Guédé ba def fa documentaire ñu boo xamante ne si ñu bari gis nañ ko. Documentaire moom mën na une heure de temps. Sénégal sëñ Mbàkke Bousso am na ci 6 minute. Tey am na koo xam ne xañ na da ngeen ko dégg muy Maram Kayre. Yàlla def na sax moom am na benn groupe boo xam moo ko ubbiloon boppam ak benn waay boo xamante ne si day yëngu ci loolu ci Turquie, nga xam ne ay maamam ñoo ca doon yëngu ngir jokkale ñu ak yu demee noonu. Tey jii maa ngi la koy junj léegi ne la Guédé ñu bari dañu fay ñëw ñoo xamante ne si sax dañuy gëstu yu demee noonu. Yooyu mi ngi tàmbali, waaye nag mënumaa wax ne bari na lool ak jokkoo ba àgg na fa mu war a àgg dëgg-dëgg, ndax luy doog a door la. Ndax xam nga bu njëkk sëñ Mbàkke Buso li mu ciy liggéey li muy bari bari doonutoon loo xamante ne si siiwoon na ci bitim réew. Xaj na li ko waral rek jamono ji léeg-léeg nga gis nga def benn publication ñin la waaye lii moom fu mu newoon, yooyu moo koy gën a tas. Yooyu nag macha Allah, comme noonu ma la ko waxee, ay jokkoo am na ci, waaye àggagul fa mu war a àgg dëgg dëgg dëgg. Waaye nag incha Allah ñu ngi koy séntu bu baax a baax a baax, ndax tey jii boo nee télé yi gën a mag ci àddina, ay film dawal nañ ko Amérique, dawal nañ ko Australie, dawal nañ ko New Zealand, dawal nañ ko Europe, Defe naa ne loolu tax na tey jii da nga ci gis ay jokko yu bare bare, donte nag dafay doog a door, waaye àggagul fa nga xamante ne si fa lañ ko yaakaare. Kon loolu mooy li nga xamante ne si mënees na ko cee wax.
Nga nekk ci mbindum téere boo xamante ni daal di nga koy jagleel astronomie. Ginnaaw loolu, ndax mën nañ xam ci yan lan nga sukkandiku ngir mën a yaatal liggéey bi, waxtaan ak ñi nga xamante ne tey xam-xam bi agsiwul ci ñoom?
Astronomie fànn gu jafe la. Tey Sëñ Mbàkke Buso téeréem Sëñ Mbàkke Buso, boo ko joxoon ku dégg arab nii rek te doon spécialiste ci matière bi, su ko liiree du ko xam. Comme ni nga ko xamee, xam-xam bu ne dañu am seen terminologie bopp, maanaam baat bi li muy firi fii du ko firi ci matière bale. Comme tey jii médecine, mën nañuy wax loo xam ne docteur rek a koy xam, ki yëngu ci faj rek moo ko mën a xam, ndax baat bi sens bi mu lay jox ci leneen, yow li nga xam bokkut ak na ko waa médecine di jëfandikoo. Loolu nag moo tax man maa ngi ciy bind, ñeneen ñi ngi ciy bind. Moo tax sax dañ ko bëgg a def benn téere boo xamante ne si incha Allah day doon bu mag, boo xamante ne si kenn ku nekk lam ci bind ci njaboot gi dañ koy boole mu doon téere bu mag, kenn sax du ko taalif, ngir dañuy fob dañ koy yombal, dañ koy tabsit. Tabsit mooy spécialiste bi ni muy waxee nga bañ a waxee noonu, maanaam wàcce ko ba mu tolloog arab yi nga xamante ne si moom la ñuy làkk ñun. Loolu mën naa nekk, ndax Sëñ Mbàkke Buso boo tiimoon mbindam, même boo jàngee arab te doo yëngoo ci astronomie, doo mën a xam li muy wax. Léegi nag am na arab boo xamante ne si journaliste yi noonu la ñuy waxee, ñëpp noonu la ñuy waxee, boobu nag moom nga koy taalifee. Loolu moo koy yombal ba mën a agsi ci ñëpp. Boobu loolu mooy étape bu njëkk bi. Étape bi ci nopp nag, ana nan lañ koy yóbbee ci yeneen langue yi nga xamante ne si moom it ay langue yu am solo la te siiw ci àddina bi, wala sax Sénégal gi sax nga xamante ne si moo xam français lay doon wala leneen, même wolof sax. Njëriñ daal bëgg nañ koo yaatale noonu incha Allahu taala bu soobee Yàlla.
Gis nañ dayo bi nga xam te ni astronomie am na ko ci wàllum diine, rawatina itam ci wàllum société de manière générale. Est-ce que fii ci Sénégal tey cër bi nga xam te astronomie am na ko, jox nañ ko ko dëgg-dëgg ci biir société bi?
Déedéet. Boo déggee ma doon sant léegi naan leen dafa mel ne réew mi macha Allah yéen a ngi dox ci ngir mu jubóog suñu bopp, loolu laa ci jublu. Am na ñoo xam ni ñoom ni ñu gisee àddina, maanaam boo jàngut tubaab dañuy yaakaar ne yow li ñu naan ummi moom lañ lay tuddee, ku mënta jàng, ku mënta liir. Mboolem bayaanaat yi ñu def yëpp wala ihsaat yi ñu def yëpp, recensement yi ñu def yëpp, ñi mën a jàng ak ñi mën a liir, am na ci yoo xam ne daawu ci boole sax ku mën a jàng arab. Te fekk mën nga gis ku jàng arab te moo la raw yow mi jàng anglais wala yow mi jàng français, bu fekkee dañoo sukkandiku ci ay diplôme, bu fekkee dañu xool ci ki doon université ak ki ko doonut. Waaye yow da nga koy jàppee ku mënta jàng moo koo xam ne féetut ji ñooyam. Léegi su ko defee foofu, kon dañ fa mu war a àgg ak fonkel gi kon àggu fa. Ndax Sëñ Mbàkke Buso fi ne tey bu fekkee ñun ni ñu classé borom xam-xam la, moom du borom xam-xam, ndax mënta jàng tubaab noonu ko Cheikh Anta Diop waxee, mënu ko bind, mënu ko woon a liir. Waa Gédé mënuñ ko woon a bind, mënuñ ko woon a liir. Ànd ak lañ ci def nee na moo li tubaab yi di def ñoo ci bokk yam. Kon xam nga ne kon dese nañ ko jox gëddaam. Tey jii am na ñoom bu ñu seetaan yi lii dañ waa lii am na ci réew mi, ah xam Sëñ Mbàkke Buso ci nangam nangam. Kon da nga xam ne umpale woon nañ ko lool, donte borom xam-xam yi njëkk a jaar ci réew mi umpale wuñ ko. Kon mën na maa wax ne Sénégal moom maanaam fonk astronomie sori nañ ko lool. Gëddaal ki nga xamante ne si am na lu rëy rëy lu mu ci liggéey te mës ta génn Sénégal di jàng fa neen, des na lu bare bare bare, xamuñ ko sax wax dëgg Yàlla, xamuñ ko sax. Waaw, sori na ko lool wax dëgg Yàlla, loolu moom mooy dëgg, mooy dëgg. Tey mboolem réew yi nga gis distance bi nga xamante ne si al mintaqatu zamaniya war na caa tàmbali, ñoom ña ngi ca. Tey Sénégal da ngay gis ay borom xam-xam ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso nekk fi wax lu am solo lii lépp. Tey da ngay dox fii gis jàkka yoo xam ne bu penku jëmee ni ñoom ñi jëm nee, ñi ñàkk ci xaalis bu baree baree bari, te yëguñ ne am na ku nekkoon ci Sénégal daan liggéeyee orienté jàkka yi. Mënuñoo ñëw ci njabootam ñu defal leen ko te mënoo leen a yedd, maanaam yëguñ ne sax loolu am na. Kon nu mu tuddati, kon fi ñu war a teg astronomie ak ñi ciy yëngu moom des ni mu dese dafa ëpp sax. Waaye nag alhamdulilah rafet nañ njort, ndax li nga xamoon ci waxtaane kilifa diine yi bu njëkk avant émission bi mën naa koo wax Ramadan fu ñu ko waxee di waxtaan diine kilifa diine yi. Waaye ni ma ko waxee rek, wet gi ñu gën a jël mooy loo xam ne bu ñu ko wax ñëpp dañuy fortas rek, léeg-léeg am ñu fa nekk sax di yëngu di xaw a fecc ndax ay daaji jàng ak loolu lépp nag am na solo. Waaye am na beneen phase boo xam ne gaa yu baax yi am nañ ko, mën nañ ko waxtaanee mu jëriñ réew mi ci diine, jëriñ réew mi ci wàllu développement, jëriñ réew mi ci wàllu àddina, ndax ñooñu loo gis rek dugg nañ ca, loo gis rek seen loxo mang ca. Waaw, kon ci gàttal gi rek mooy astronomie moom wax dëgg Yàlla fa mu war a jegewu ko sax, jegewu ko, ndax ñoo ngi suñuy professeur Ibrahima Thioub, ab universitaire bu mag la fii, bokk na ci wax ju am solo ji mu wax ci bi ñu lancé fii benn musée boo xamante ne si musée Cheikh Ahmadou Bamba la. Daf ne bu ñu demee ba waa NASA di dikk Sénégal di dem Guédé Bousso, man ma mën caa dolli Al Jazeera tey, te nee na journaliste yi Sénégal yi defaguñ ko, Kon loolu da nga xam ni yedd na leen ci lool. Alhamdulilah, mel na nag Xalaat TV ñi ngi dind loolu kon bu baax a baax a baax.
Cheikh bi, yaa ngi doon àddu léegi di wax que ne astronomie fi mu war a yegg dëgg-dëgg ci Sénégal des na lool, ndax tey am na ay liggéey yoo xamante ni si yéen a ngi koy taxawal ngir ñaax nit ñi ñu dem gën a gëstu ji lii di astronomie, moo xam ci daara yi wala ci université yi.
Waaw kay, ba nga xamante ni si nag àddina léegi dañoo teqale mbir yi. Tey ni ma ko waxee, ngir ñëpp mën cee jot, bokk na ci li ñuy wax léeg-léeg foofu Guédé am na école yoom dañ fay ñëw sax di def lu ñuy wax sortie pédagogique wala yu demee noonu yu bëree bëri. Dañ ko fan yoo toog rek gis ñenn ñi dikk. Bokk na ci liñ leen di wax, ñun xamuñ ci njàngum tubaab mi lu bari, waaye nag am na ku ñuy wax Mariam Kayra, sunu xarit la. Léeg-léeg dañ ko daan laaj loolu, ku ko bëgg ana fooy jaar ak yu demee noonu, mu ñu koy wax. Bokk na ci liñ leen di wax tey, bu ngeen bëggee def astronomie, yoon yi ngeen di jaar, yéen ñi jàng tubaab, ndax dégg nañ ko ci diw ak diw ak diw. Ñi nga xam dañ ko bëgg a xam ci yoonu yàgg wa muy l'islam ak yu demee noonu, ñoom it ñu ci ëpp léegi dañuy dikk Guédé di ko fa jàng. Kon ñoo ngi koy jéem a daal di ko tarwiij, maanaam di ko gën a yaatal ci nit ñi gën koo fonk, ndax lu ama am solo la. Te yaakaar naa ne sax luñ gën di dem rek di ko gën a aajowoo, ndax yu baree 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 bari luñ gën di dem di ko gën a aajowoo, ndax am na ñoo xamante ne si Yàlla da leen ci bind li ñu leen xiwaaye, moom dañ ko bëgg rek te Yàlla tax, Yàlla moo leen bindee noonu daal. Am na yeneen yoo xamante ne si nag dafa aju ci diine ji, am yeneen yoo xamante ne si dafa aju ci àddina ji. Fii ak jànguñ ko nag ba xam ko, duñ mën a xam loolu, ndax am na ñoom sax yi boo koy wax ay léebe nag luppeen lañ koy jàppee, ndax umpale guñ ko umpale. Kon jàpp naa ne ñoo ngi ciy def ay jéego yu mag a mag ngir ñi nga xam ne dañuy bind muy bàyyi ko càmmoñ jëm ndeyjoor ak ñi bind ndeyjoor jëm càmmoñ, ñoom ñëpp ana nan lañ ci gën a mën a sóoboo ngir maanaam mu gën a yaatu, ñi gën a mën a xam njariñam. Loolu ñu ngi ciy liggéey ñun ci Facebook, ci yeneen kii yu bare bari, dañ ciy faral di publier lu bare bare bari loo xamante ne si mbokk yu bari ñu ngi koy gis ak yu demee noonu.